Naataango fi mu jëlee histoire bi yàgg na. Mais solution mooy bi si gën a gaaw mooy bi Sëñ Muntaxa wax, bi Sëñ Touba wax ci màggal gi te woote ko.
Waaw, nga fàttali ko.
Sëriñ Muntaxa dafa wax ni fi ñu jëm nii, mi ngi digal ñëpp ku koy déglu ku nekk te wéy ndigal wala nga bëgg lu baax, jàmm lay woote. Ci màggal gi loolu la wax. Jàmm jooju, bu fekkente ñun dañuy wéyee ndigal, ñun day ñun fi ñu bokk nga xam ne ay taalibe leen, lépp loo xamante ni mbirum fee la, kenn duñu si dégg, fas yéene wuñu ko. Même bu ñu provoqué, li sëñ bi santaane la ñuy def mooy dañ lay jéggal, continuer dem suñu yoon. Li nga xamal lu Mandiaye proposé, sart boobu noonu, bu fekkente indil nañ ñu ko, ñun dañ ko signé, parce que ñun jàmm ñun moo ñu ñor. Ñun fi ñu nekk dañuy nekk ay politiciens, mais dañuy jiite kilifa diine gu ñu doon, ndax ñëpp suñu njaboot la, parce que am nañu bokk ci nguur gi ñoo xam ne maay seen sëriñ. Kon bu fekkee dama far fii nekk opposition, du tekk te may sàmm intérêt réew mi. Intérêt réew mi nag mooy jàmm réew mi. Tey bu Sénégal tàkkee, ñëpp la tàkkal. Kon jafe-jafe yi nga xamante ne mooy li am ban di ko wax muy Ziguinchor, après am Mbuur, loolu dañu bëgg mu arrêté, mu dakk, ndax fitna du tax nit gañe. Li ngay gën a yàqule moo ëpp yow li si gën a jabar. Mais en général, comme ni nga ko waxee, heure bu amee rek da nga si gis koo xamante ne da siy profité. Te loolu yaakaar naa ne lu war a maa jeex ci réew mi la. Gis nga Sénégal, bu ñu xamoon tey jàmm ju ñu am di ko foye, ñu génn bitim réew. Ñi génnu rek ñoo xamul li xew Sénégal. Mais imagine yi boo demee si yenn réew yi, pour nga dox wala nga génn dox si oto sax problème lay doon. Léegi bu ñu amee loolu tey jii, ñu jëm si loo xamante ni ñoo ko war a sàmm pour garder ko, ay nit bëgg ko yàq. Mais ñun ñooñu, ñun ñi nga xamante ay kilifa te aar la, ñun ñoo war a taxaw comme ni ko sëñ bi taxawee, waa Tiwaawoon taxawee ko, jàng bi taxawee ko noonu, ñu ne arrête, yéen ñi nga xamante ni yéen xëccoo réew moomu leen ko, ndax aussi moomuñu réew mi. Ñi nga xamante ni ñoom la ñuy xëccool di ko xëccoo ñoom, ñoom bëgguñu fitna. Fitna bu am nag, politiciens yi ñoom ñoo ko indi, muy au pouvoir, muy opposition. Parce que opposition bu fekkente ni dafay dox, au pouvoir bi taxaw ni ko fi nga jëm doo fa jëm, moo yore gendarmerie, moo yore police, ba pare am moyen yoo xamante dafay recruter ay nervis. Mais kooku opposition bu fekkente ni amul moyen ku si néew, ay mbokkam daan ko aar ba du ko faat. Loolu tamit moo ci am. Moo tax man sama classe yi far naa def man le man moom xam naa ni li may njëkk a wax mooy comme xañ na ni man du ma nitu fitna, bañ naa ko, man du ma am gàddu ko, man Sëñ Tuubaa moom laay àndal. Waaye li am solo mooy fépp foo xam ne man fa laa nekk, fi may féete muy Touba, li sëriñ bi santaane ak coalition bi ma nekk ci la ñuy wëy. Fitna kenn bëggu ko. Kon sart boobu noonu yàkkamti nañ ko pour ñu génn, ñu wan ko ñi nga xamante ne avant ñuy àgg si campagne bi jot na, ñu wan ko ni ñu ko war a ñoon. Mais nag loolu du si faj dara, parce que bu fekkente ni kilifa diine wax na te ëpp dool li ngeen bëgg a def te moom taxul loolu faju, yaakaar naa sart bi du tax mu faju. En tout cas il faut ñu defar jikko yi, xam ni réew mi ñoo ko moom. Élection yi 2022 day ñëw local, 2022 day ñëw législatif, 2024 day ñëw présidentiel. Mais élection yi ni muy tegaloo noonu, bu fekkente ne ak situation bi ma gis réew mi, bu ñu si waxul dana dugg foo xamante du neex waa réew mi.
Dame, mun nañ ni yow ak le peuple.